CILSS li ko taxoon jóg mooy maanaam bekkooru 1960, année 1970 yi bi mu amee, jafe-jafe yu bëri ñoo amoon ci sunu mbokk yi dund ci kaw gi. Xiif bi fi amoon ak maral bi. Bi ci nit ñi jógee, dañu njëkkoon créer ay projets pour jàppale nit ñi ndax loolu jóge fi. Jaarale waale aussi que ci jur yi aussi, en jur gi en même temps, puisque jur gi tam day joxe lekk, lekk bu sell boo xam ne baax na pour ñëpp. Programme yi di dox ba ñu commencé wax waxu résilience. Loolu moo tax nag CILSS insister ci projet yu bëri yoo xam ne ñoom ñëpp li ci gën bëri ci résilience des populations lay liggéey. Loolu bu weesee, bu nit ñi demee nag am ndox, am suuf, suuf su naat ba nga xam ne gàncax gi dina baax ba nga am production bu baax a baax a baax. Li ciy des moom mooy contrôler production boobu ndax sell na ba nit bu ko lekkee du feebar. Moom moo tax ñu créer comité d'homologation des pesticides sahéliens, nga xam ne day tax lépp lu ñuy utiliser pour gàncax gi, muy engrais, muy produit phytosanitaire ak lu mu munti doon, dañ koy contrôler ba xam ne bu gàncax gi ñoree ba focc, li ciy jógee du jural nit ñi benn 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 feebar. Forum bi di ci sant waa SECNSA ci initiative bi. Pour man njëriñ bi yaatu na lool, puisque ak loo mënti def te yëgoo wuñu ñun ñëpp la ngay def, nit ñi tax nga koy def xamuñu ko, doo mën a dem fenn. Forum bi dina tax ñëpp yëgoo, ñëpp déggoo, ñëpp màngoo, ñëpp booloo, ñëpp boole seen doole pour atteindre le même objectif.
Saaful masume ego mavala.